Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu te di ko siyaare, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Tey nag dañuy ñëw ci ñaareelu tomb ci julli, ndax xam ngeen ni démb lañuy jàngoon tomb bu njëkk bi, ñu wax àtteb julli ak xikmaam ak ngëneelam. Tey nag dañuy ñëw ci tombub ñaareel bi. Tombub ñaareel bi nag mooy taqsimu salaati ila fardin wa sunnatin wa naflin, mooy julli séddalikoo gu mu séddalikoo ay xaaj, yi ciy farata, yi ciy sunna ak yi nga xamee ne ak ndolleen la te mooy naafila. Bu dee yi farata nag mooy julli yi juróom, asalawaatul xamsa, yooyu farata la. Alquran boo demee danga ko ciy fekk, sunna da koy saxal te boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Bu ñu waxee julli yi juróom nag mooy tisbaar, mooy takkusaan, mooy timis, mooy gee, mooy suba. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni xamsu salawaatin katabahunna allahu ala alxibaadi, nee na julli yi juróom borom bi subhaanahu wa taala farataal na ko ci jaam bi. Man ata bihinna lam yuddayih minhunna say an istixfaafan bi xaqihinna kaana lahu hindallaahi ahdun an yudxalahu aljannata. Yonent bi nee na képp koo xam ne nii joxe nga julli yi juróom yooyu te sankoo ci dara te jox nga ko àqam ba mu mat, nee na am na kóllëre gu dox sa digganteeg sa boroom, te kóllëre googu mooy mu dugal la àjjana. Kon képp koo xam ni fonk na julli juróom, defe ko ni ko boroom bi sante, am na kóllëre gu dox sa digganteeg sa boroom, te kóllëre googu mooy mu tàbbal la àjjana. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ni wa man lam yaxti bihinna fa laysa lahu hindallaahi ahdun in saa xasabahu wa in saa xafara lahu. Mu ne koo xam ni nag jooxewut julli juróom yooyu, nee na amul genn kóllëre goo xam ni dox na sa digganteeg sa boroom, waaye boobaa nag bu ko neexee mu mbugal la, bu ko neexee mu jéggal la, in saa xasabahu wa in saa xafara lahu. Kon julli juróom yooyu farata la, te yooyu mooy farata yi, te mooy tisbaar, takkusaan, timis, gee ak suba. Yi nga xamee ni nag sunna lañ, waaye sunna mu akkat lañ, ba ci njëkk mooy wiitar. Wiitar sunna la, waaye sunna mu akkat la. Wiitar nag buñ ko waxee mooy benn rakka bi nga xam ne danga ko def ginnaaw safa. Bokk na ci ak ñaar rakkay fajar. Yonent bi waxoon na ni rakkaatal fajri xayrun mina dunya wa ma fiha, ñaar rakkay fajar ñoo gën àddina ak li ci biir, ndoonte oyof na lool, waaye nag lu bari njariñ la. Bokk na ci ñaari jullik ñaari iid yi, muy jullik tabaski ak jullik korite, moom it sunna la, waaye sunna mu akkat la. Bokk na ci it al kusuuf, julli muurum jant, moom it sunna mu akkat la. Bokk na ci jullik baax naan, moo tax mu ne wahaasa sunna nun mu akkat, yii ay sunna la, waaye sunna yuñ feddli la. Yi nga xamee ne nag sunna la waaye xayra mu akkat, nekkul nag sunna yuñ feddli, bokk na ci tahiyatul masjid, mooy saa yoo duggee ci jàkka te fekk nga yor njàpp nga julli. Warawaati bi maxal faraidi, maanaam julli yi nga xam ne yaa ngi koy toftale ci farata yi. Boo bala ngaa julli tisbaar nga julli ñeent, boo jullee tisbaar ba noppi nga julli ñeent, bala ngaa julli takkusaan nga julli ñeent. Ak ñaari rakka yi nga xamee ni yaa ngi koy def ginnaaw boo jàppoo pare, saa yoo jàppee pare rek nga tekki ñaar rakka. Wa rakkaataani ba'dal wudu, ginnaaw boo jàppee pare rek nga tekki ñaar rakka. Bokk na ci salaatu duha, julli yoor yoor, moom it sunna la. Wa tarawiix ak julli tarawiix yi mooy yi ñuy def ci weeru koor. Wa xiyaamu layli, wa haasihi sunnanun xayra muakkadatin, yiit ay sunna la, waaye nag duñ sunna yoo xam ne nii yu ñu feddali la kam yi njëkkoon a wax.
Bu dee nag ndollin yi nga xam ne dañ leen di tuddee ak naflu, muy ndollin yu dul yee ñu wax rek, saa yoo ko jullee ci sa coobarey bopp rek, loolu ndollin la ci booleem naafila yépp. Toog ba ci yàgg rek sam xel nekk ci naafila nga jóg def ko. Kon yooyu mooy bu fekkee dañoo séddale xeetu julli yi, yooyu la: yi farata ak yi nga xam ne sunna mu akkat la, ak yi nga xamee ne ak aggut ci sunna mu akkat, ak yi nga xamee ne ay ndollin la. Bu ñu ñëwee ci tombu ñetteel bi ci julli, mooy suruuti salaati, mooy sarti julli. Ndax dafa am li ñu tudde suruutu wujub ak suruutu siha, sart yi nga xamee ni mooy tax nit ki julli war ko, ak sart yi nga xam ne mooy taxit nit ki bu jullee julli ga mën a wér. Julli nag ki muy war mooy faaw da ngay nekk ci diine islaam, mooy faaw mu nekk ab jullit. Fala tajibu ala kaafirin, kon julli du war ab yeefar lu dul dafa njëkk a wax ni Yàlla benn buur la, yonente Yàlla Muhammad ndawam la. Bu ko defee nag bu jullee julli ga mën a wér. Waaye ab yéefar bu tëboon rek di julli, julli ga du tax mukk julli war ko, lu fekk nanguwut ñaari baati seede yooyee. Kon julli balaa war nit ki day nekk ab jullit, nangu ne Yàlla buur la, nangu ne Muhammad ab yonenteem la. Kam addis bi nga xamee ni jàngoon nañ ko démb, yonente bi wax ni Yàlla digal na ma may xeex ak nit ñi ba keroog ñi seede ni Yàlla benn buur la, Muhammad ab yonenteem la, mu daal di taxawal julli juróom, ñu daal di joxe asaka. Lu feek loolu amul nag, kon boobaa julli waru ko. Yonente bi nee na Yàlla digal na ma ma woo leen ba keroog ngeen jëm ci seede ni Yàlla benn buur la, Muhammad ab yonenteem la. Mu ni bu ngeen ma toppee ci loolu nag, danaa leen xibaar li nga xamee ni moom la Yàlla farataal ci yéen ci julli juróom ci bépp bis ak ci bépp guddi. Kon faaw nit ki bala koo jullee war mu nekk ci diine lislaam. Beneen ba ci des mooy al aqlu. Bokk na ci sart yi tax julli war nit mooy nit ki ànd akum xelam. Kon julli du war ab dof, du warit xale. Fala tajibu asalaatu ala majnuunin, ndax yonent bi waxoon na ni borom bi subhanahu wa taala yëkkati na xalimaam ci ñett: ci kiy nelaw ba keroog muy yeewu, ci gone gi ba keroog muy baalix, waaye ci dox bi ba keroog muy xiqi. Kon nit ki bu fekkee antukum xelam, julli du ko war. Beneen ba ci des mooy albuluux, mooy xale bi faaw moom it mu baalix. Fala tajibu ala sabiyin xataa yaxtalima, du war gone lu dul dafa dem ba am 18 at wala mu gént. Waaye nag bu amee 7 at sopp nañ ñu di ko digal ñuy julli. Bu demee ba am 10 at, bu julliwut sax dañ naan nanga ko bàcc bàccal, nanga ko bàcc bàccal ba noppi ñuy tàqale seen tëdduwaay yi. Yonente bi dafa wax ni muru awlaadakum bi salaati, digal leen seen doom yi ñuy julli, isaa balaxu sabhan, bu fekkee jot nañ 7 at. Wadribuhum alayha, nang leen di dóor bu fekkee isaa balaxu xasran, bu ñu demee ba am 10 at bañ koo def nañ leen di duma. Wa farixu baynahum fil madaaji, bu ko defee ñu daal di tàqale seen tëdduwaay yooyee. Kon sartu ñetteel bi tax julli mën a war nit ki, faaw mu nekk mu kallaf. Sartu ñeenteel bi mooy duxuuli waxtiha, mooy mu dugg waxtoom. Kon falaa tajibu salaatu xabli duxulil waxtiha, maanaam julli gi du la war njëkk waxtoom wi du jot. Maanaam boo jullee suba ba pare, tisbaar ga bala laa war rek tisbaar ga day daal di ñëw, ndax inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Julli benn bu ne dafa am waxtu woo xam ne nii moom lañ ko def, moom lañ ko limité, ne la fii la tàmbalee, fii la yem. Te loolu Jibril alayhi salaatu wasalaam moo ñëwoon ci yonente bi wax ko ko. Bu tisbaar jotee mu ne ko jógal julli, bu takkusaan jotee mu ne ko jógal julli, bu timit jotee mu ne ko jógal julli, bu gee jotee mu ne ko jógal julli, bu suba jotee mu ne ko jógal julli. Benn bu ne mu wax ko fi, wax fi mu tàmbalee ak fi mu yem. Kon waxtu wenn wu ne dafa, wala julli genn gu ne dafa am waxtu. Beneen bi ci des nga xam ne moom la ñuy jeexale te muy juróomi sart yi mooy an naqaa'u min dammil aydi wa nifaasi. Bu dee jigéen faawit mu set ci dereti regal ak ci dereti kesin. Kon bépp jigéen boo xam ne yor na Dereti regal wala dereti wasin jooju, julli wàcc na ko, maanaam julli waratu ko ba keroog muy laab ba sangu. Bu demee nag ba laab ba sangu nag, ba laab ba pare nag, julli door koo waraat. Yonent bi dafa wax ni: Isa aqbalat haydatuki fatruki asolaat. Maanaam bu demee ba gis regal, mu ne ko boo demee ba gis regal, na ngeen bàyyi julli. Kon boobaa julli duutu leen war. Kon juróom ñooñu mooy ñi nga xamee ni ñoom la julli war, te mooy jullit bi, te mooy mu am xel, te mooy waxtu wi dugg si, te mooy mu mat mu kalaf, waaye mu set ci dereti regal ak ci dereti gësin. Bu ko defee kon lii lañ leen indiloon. Insha Allah bu beneen yoone ñëwat yéen ci suruutu saat yi, sart yi nga xam ne mooy tax boo jullee nag julli gi mën a daal di wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.